Nité TV, Nité TV. Nité TV.
Liggéey pour soppi Kër Massar, fexe ba jafe-jafe askan wi mu jeex Kër Massar. Bu ñu àndandooyee, daañu teg brique ak brique ba keroog ñu tabax Kër Massar bi ñu bëgg. Ñaareel jaar-jaar bi mooy nan la ñuy doxalee Kër Massar bu bees bi, suñu immeuble boobu nga xamante ne moom la ñu tabax. Bu ñu nee dangay diriger immeuble bi nga xamante ne ñépp a ko bokk, dafay laaj mu amay kuréel yoo xamante ne ñi ci bokk yépp dañ ciy am seen baat. Ñu fexe donc ba immeuble boobu ñu bokk, ñu toppatoo ko bu baax, waaye nag soxla askan bi ñu taxaw ci ni mu gën a gaawee, fexe tamit ba lépp mën a tegu ci yoon. Immeuble boobu ñuy tabax mu war a nekk nag référence ci Sénégal yépp, maanaam Massarwa bu nekk ak Massaroise bu nekk dafa war a gis boppam ci doxalin mairie bi. Ñetteel jaar-jaar bi mu ngi nekk place jigéen ñi. Dara mënatul am te jigéen ñi dugal ñu ci seen loxo. Loolu moom, wax dëgg Yàlla, jeex na fi. Jigéen ñi ñu ngi ci kanam, ñu ngi ci ginnaaw, maanaam ñu ngi fépp. Ñoom ñoo yor développement comme ni ñuy yoree njaboot yi. Man mi jigéen, xam naa nu ñuy yoree njaboot, na lañ koy tettee ba mu àgg fi mu bëgg. Donc maa ngi woo jigéen ñépp bu Kër Massar, ne leen ñun ñi nga xamante ne am nañ lu am solo, mooy ñun ñooy jur doom ñi, nañu tette département bu bees bu Kër Massar, nañu tette commune bu bees bi di Kër Massar Nord, ba nga xamante ne lépp loo xamante ne moom lañ ci yéene pour population Kër Massar ak pour suñu njaboot mu amtu. Ñeenteel étape bi mu ngi nekk ci jeunesse bi, suñu yaakaar, suñu ëllëg. Maa ngi woo jeunes yi, di leen di wax ni Kër Massar bu ëllëg ci seen mbagg lay tegu. Kenn mënut a tabax ëllëg te jeunes yi dugaluñu ci seen loxo. Buñ ko defee, day mel ni da nga tabax immeuble rek boo xamante ne amul fondation, du dem fenn. Ñu bëgg nag jeunes yi ñu taxaw bu baax a baax ci élection yi ñu jëm, ñu xam ne dafay engager seen avenir ci 5 at. Donc jeunes yi, na ngeen nekk présent ci étape yi yépp, mooy ci conquête bi, waaye tamit ci gestion bi. Juróomeel étape bi mooy suñuy pap, suñuy kilifa, suñuy sage. Am nañu expérience, mu nekk alal gu am solo bi nga xam ne ñun ñii soxla nañ ko, ndax dinañu éviter ay erreur, waaye dina tax ñu gën a gaaw a àgg fa ñu bëgg. Dañ leen a soxla ci xeex bi ñu nekk. Liggéey ngeen démb ba tey ñu am lii ñu am tey ci Kër Massar. Bëgg nañ ñu joxante loxo ak yéen ba ëllëg tamit suñuy njaboot kontaan ci liggéey bi ñu leen defal. Ku ci nekk bu ci dugalee loxoom ni mu waree, danañu am lu ñu bëgg. Loolu yépp, pour mu am, lu ñu war a njëkk def mooy fexe ba am carte d'électeur. Na ñépp dem bindu ji ci liste électorale yi. Ñi nga xamante ne amuñu identité parce que ñu ngi soog a am 18 ans, wala li ci des pour ñu matal 18 ans bariwul, am na commission bi nga xamante ne moom moo fi nekk fii ci foyer des jeunes pour ñu dem bindu ji. Ñi nga xamante ne seen pièce d'identité dafa réer, ñoom tamit bu ñu demee ci poste gendarmerie yi, ut fa certificat de perte, ut kayit yi nga xamante ne moom la ñu soxla Ñu jënd timbre yi, dañ leen mën a defaral carte d'identité bu bees. Ñi nga xam ne dañoo tuxu si bu bees fii Kër Massar, war nañoo mën a dem changer seen lieu de vote. Ñu joxante loxo, soppi Kër Massar, jox ko beneen xaru kanam. Maa ngi leen di gërëm, di leen di sant.
Nité TV, Nité TV. Nité TV, Nité TV.